Sénégal, salaamaaleykum Dakar, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum aussi waa Mbacke Bawol. Li ñu leen ko doon waxee boobu ba léegi, actuellement nii ñu ngi Mbacke Bawol, di ànd ngeen ànd seen DJ Lamine ak Doumuli Events. Tey nag li ñu fi andi mooy Pendy Star Mbow, muy artiste bi nga xamante ni moom la waa Mbacke Bawol jox bopp, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Tey nag moom lañ seet si woon. Tey mu war a teg benn concert bu mag. Tey ñu war a ñëw fii ànd ak yéen seetaan si concert bi. Tey dinañ leen won lépp li nga xamante ni mooy xew ci concert bi. Actuellement nag ñu ngi dugg ci gàllem, def interview, laaj ay famille, affaire yooyu, kan mooy Pendy Star, ndax yaakaar naa tam aussi loo xam-xam nit, ay mbokkam war la ko gën a xam. Te loolu mooy tax nag da ngeen ñuy topp, ñu won leen lépp incha Allah. Aïcha mu ngi noonu, jaajëf. Aïcha mu ngi noonu, ñu ngi ci gàllem, ñu ngi kër Pendy Star. Tey ñu ngi fi fekk ay famille ma fas yéene waxtaan ak ñoom ci concert bi nga xamante ni tey moom la Pendy Star Mbow teg, ànd ak équipe am. Tey dañuy laaj sunu jigéen, sunu xarit, soxna si loone.
Ça va.
Tur bi naka la?
Fatou Mbow.
Fatou Mbow. Fatou Mbow nag tey moo defar ndékki yi, ñu bàyyi ci xel bu baax. Tey ndékki yi naaja la defar, mais bi ñu ndékkee bi ñu paree dañoo bëgg. Fatou, ñu ngi lay nuyu di la jaar, di la laaj tey seen rak, seen xarit muy Pendy Star Mbow tey teg benn événement bu mag fii ci Mbacke Bawol. Tey noo leen gisee loolu?
Waaw, Penda sama rakk la, nekk xale bu baax, yaru, te lii nag da ko yàgg bëgg. Xañ na suñu borom tey la ko dogal. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ko tàmbali, bëgg mu egg ci jàmm ak salaam.
Waaw, tey ngay magam di xaritam, mu nekk artiste bi nga xamante ni ñëpp nangul nañ ko li mu doon ak li mu mën fii ci Mbacke Bawol. Tey loo leen di xaar ci moom ci concert bi?
Ah, xanaa ñi kii ko rek, ñi ànd ak moom ci concert bi rek ba mu jeex. Waaw, ànd ak moom rek.
Def sañse yeeg ñoom seen.
Def sañse yu baax, yaa ma gën a xam. Di ko ñaanal daal mu dem fii ay moroomam egg rek, mu egg si barke Seydina Mohamed.
Ah, ñu ngi taxaw ak bébé Aïcha di rakk ci Pendy Star. Tey famille lañ leen di wan, parce que affaire yi nii la quoi, boo xewlee il faut ñu ñëw ci sa famille, bon, waxtaan ak ndax tey li ñu xam-xam nit ki rek moom moo ñu ko gën a xam. Aïcha, ñu ngi lay nuyu di la ziar, si loo nekk?
Maa ngi si jàmm, delloo naa leen nuyu bi, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp.
Naka Bawol?
Bawol mi ngi nii di neex rek.
Pendy Star di sa mag, di sa xarit, tey xewle bisu mag bi nga xamante ni waa Mbacke Bawol ñëpp ñu ngi koy xaar. Tey looy xaar ci bis bi?
Ah, bis bi moom ñu ngi ko doon xaar bu yàgg sax, wax dëgg fa Yàlla, ànd ak mbégte. Yàlla nañu ko Yàlla may rek ñu yeggale ko si bis, ñu commencé ko si bisimilah, yeggale ko si alhamdulilah rabbil alamin. Pendy Star mag bu baax la, wax dëgg fa Yàlla, bëgg sama yaay, bëgg ñëpp, woon Serigne Sall, lu baax rek lay am. Lu baax daal la ñu yéene moom. Yàlla na ko Yàlla yeggal fi mu yeggal moroomam yëpp, teg ko fu kawe kawe.
Moom mën na we.
Ii, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, baat bi comme or, bu rawut or sax.
Ban son moo la gën a neex?
Man son bi, wax ji moom si gën a neex, wax dëgg fa Yàlla.
Lay wax nii.
Wax ji moom, macha Allah.
Boobu dal na la.
Waaw.
Yaa ngi koy xaar ci concert tey.
Bilaay.
Kon ba ngeen noonu, kon nañ xaar boobu ci concert bi tey. Tey lépp dina leer. Ay, ñu dem seetaat keneen. Ayca, ñu ngi nekk ak yaayam tam aussi. Waaw, bëgguñu ko woon jël sax léegi, mais il faut ñu jël ko, ndax actuellement ni soo ba léegi ñoom ñu ngi ci bagage yi et tout, nga togg yeeg ndékki yeeg yooyu yëpp, lépp pour préparer événement bi nga xamante ni moom lañ teg fii ci Mbacke Bawol. Maman, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Penda Niang.
Penda Niang, yaay Pendy Star Mbow.
Ok.
Lu waral loolu?
Ah, loolu la Yàlla dogal, kenn mënu si dara, bëggante rek, bëggante ba bokk tur, man ak moom waa.
Mais tey ngay yaayam, mu nekk xale boo xamante ni actuellement nii Mbacke Bawol ñëpp bàyyi nañ ko xel à travers musique bi muy def. Tey mu war a def événement bu rëy fii, ñëpp di ko préparer. Yow looy xaar ci guddi gi?
Xanaa kontaan si rek nag moom vraiment, parce que Penda, li ma war a wax si moom bari na, su ma koy wax du ma fi jugee. Yàlla moo ñu boole. Man nag damay wax dëgg bi, man dañ ma koo may, man lañ ko tuddee. Waa, ñu may ma ko, teg ko samay loxo, mais awma si dara lu ma naqari si moom daal. Vraiment, lu mu am dina ko bokk ak man te dina ko bokk ak papaam. Loo wax mu ne yaay, man dund ba taral la rek laa bëgg, yóbbu la màkk rek laa bëgg. Su ma waxee mu ne ma ñaanal ma rek, maa ngi koy ñaanal bu baax nag. Lu mu séntu ci wayam yi, Yàlla na am lu si gën a kawe njortam, barke Seydina Mohamed. Yàlla na dem ba ma si yóbbu màkk, man ak papaam ak képp ku ci xaj. Maa ngi koy ñaanal bu baax nag.
Waaw, muy xale bu ndaw ne ci aar bi di ci góorgóorlu ak aar ni mu méttee, ban ñeewantal ngay am ci moom?
Non, am naa si moom ñeewantal bu baax, parce que affaire yi da koo bëgg, da koo def si boppam, talul lekk, talul naan.
Penda way rek, gis nga ni mu changé instant bi, way yi rek la def si boppam. Dañ ko daan aaye, man ak papa, mu ne ma: "Yaay, way rek, su ma wayut damay dee, way rek."
Ndeysaan.
Way rek yaay, su ma wayut damay dee, bàyyi ma ma way, sama bëgg-bëgg la, moom laa bëgg, bàyyi leen ma. Ma ne ko: "Ay Penda," mu ne ma: "Yaay, man moom laa bëgg, bàyyi leen ma rek." Ah, en tout cas daal moom ñu ngi si am contentement bu baax. Te nag ñu ngi koy fas yéenee jàppal nag, Yàlla may ko si lu kawe njortam. Ma bëgg fa Youssou Ndour egg, mu egg fu ko raw nag.
Non, mën na nekk ndax jàmbaar la, yaayam ñaanal la ko.
Déggal, amin waay, waa ñaanal naa ko moom. Ñaanal naa ko nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, amin, allahumma amin.
Kontaan nañ ci yow.
Ku maa gën a kontaan si yéen.
Añi fu mu toll?
Añi léegi mu pare. Yéen koy toogee leen nii rek, placé wu leen, ñëw na ba pare. Xanaa yow ab jaañeen nga.
Non, non, man du ma wax ni ma sant, loolu garaaw ndax ñun kenn duñu summi quoi. Yàlla moo ñu dogal loolu. Waaw, gis nga ba tey ñu ngi ci gàlle bi, gis nga et tout, gis nga kii di final nii di yëngal weñ yi, xool ko. Gis nga day bandi bandi yëngal cin, dafa ndànk booy pareegul. Waaw, nañ ko làmb xool moom lu muy laaj ak lu mu togg tey. Tey ban plat nga ñu toggal?
Xanaa plat préféré bu Sénégal rek.
Mooy ban? Sénégal léegi bëri na ay plat de.
Ah, xanaa ceebu jën Penda Mbaye. Loolu moom bu ñu ko waxee rek xam ngeen ne ceebu jën Penda Mbaye la.
Mooy loolu.
Waaw.
Moom lañ préparé tey ci événement.
Waaw, incha Allah, ceebu jën bu xonq bu neex. Def ko ceebu jaga nag bu am jom.
Ba tey ñu ngi ci gaale bi ni ñu koy waxee, ah, dañu ñëw rek engagé ko parce que dañu gis muy yëngal ci nii. Waaw, ginnaaw bi ñu la nuyoo, tur bi naka la?
Ñeenga Ndour la.
Nga nekk lan ci Penda Star?
Penda Star tantam la. Ma nekk jabaru papaam nag, mu jox ma respect, teg ma place, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Su ma gisee nii ma tëdd sax danaa ma lu la dal, bëgg dara lu ma metti wax dëgg.
Mais yéen ñaar da ngeen xaw a niroo.
Penda, ah, loolu la Yàlla def, lu bokk niroo.
Mais tey mu nekk xale ne ci musique bi ak musique ni mu mel, ban ñeemantal ngay am ci moom?
Penda dama koy ñaanal rek Yàlla jàppale ko mu dem ca kaw sa kanam, ndax lii musique bi da koo bëgg, da koo yàgg rêvé ci xolam, ndax dara boo ko bëggee sa xol li nga xam ne dañ la ciy jàppale, ndax ba mu nekkee xale ba léegi bu nekkee ci kaw nii néegi yaayam da ngay man damay yenn saa damay di yéeg dégg ko muy lii, ma ne ko: "Penda, boo lii rek da nga dem ca kaw ca kanam, góorgóorlu rek, ndax dara yàggu ci àdduna." Ba daga Yàlla defalee, Yàlla may ko borom kër bu baax ñu koy wax Maodo Ciss, moom it ku baax la, bàkk Sëriñ Fallou, ku baax, ku am respect la.
Mbaa yàqul dara ci aar bi?
Yàqu dara ci kër gi. Bañ ko xamee ba léegi, wax dëgg Yàlla, ku jox respect la. Maodo ku baax la, dama koy ñaanal moom tamit.
Mais tey Penda xewle, bu bàyyil Maodo.
Waaw, dama koy ñaanal, ñum ñaar ñëpp lay ñaanal. Penda tamit baax na, jëkkëram jàppale na ko, di ko ñaanal Yàlla defal ko mu dem ca kaw ca kanam ba raw ay ñoom Viviane, ñoom Titi, yaa ma gën a xam ñëpp daal. Man daal ca kaw ca kanam rek laa koy séentu. Wax dëgg Yàlla, foo romb ñu naan Penda Star Mbow, Penda Star Mbow, ñu ne xale buñ ko jàppalee dina dem, dañ koy ñaanal rek.
Ñun bi ñuy ñëw dañoo naroon réer ci yoon bi, mais turam moo ñu gindi quoi. Ñu sentir ni waa Mbàkke def nañ ko, jox nañ ko bopp, muy loo xamante ni yombul ci dëkk. Waaw, tey jii nag li leen di wax mooy ngeen jàppale ko, parce que tam bu ngeen yoree artiste boo xamante ni dem nañ ba quartier bi, dëkk bi yëpp xam ko, lii seen devoir mooy ngeen jàppale ko. Waaw, mais yaa ngi pare concert bi nga?
Waaw, maa ngi koy pare bu baax.
Noo nar a def?
Ah, Sadio lu am jom.
Ay ca mu ngi noonu, ah, neen dañuy pare concert bi ñëw Sadio lu am jom. Waaw, ba tey ci gàlle bi la ay saa yi ñoom ñu ngi ci waañ bi, ah. Waaw, nañ dem doxantu tuuti parce que gis naa fi actuellement manager am moo ngi fi, ah, et tout, jëkkëram moo ngi fi, bu fekkee nangu na ko fii, ñëpp ñu ngi fi ci gàlle bi, ah. Te ana yaay Nene? Yaay Nene kaay. Kii mooy yaay Nene, nga doom jaa ngi jooy sax, xam naa li ñu lay laaj moo tax muy jooy nii. Ci loolu nag gis nañ soo ba léegi ngeen ne ci waañ bi, dugg bi, yéeg beeg wàcc bi, affaire yooyu noonu, lu xew tey?
Ah, Penda moo xewle, mooy borom bis bi. Moo woote, bu wootee ñëpp ñu ko war a wuy si, moo waral lii lépp. Maay bàjjanam laa, tantam laa. Mu jox ma respect trop, bala moo def dara day dikk bu ñëw ne ma bàjjan, li ñu naan bàjjan di tuut waaye dëgg la, lu mu mën di def bala mu koo def day ñëw laaj ma ba pare. Te pourtant ñoo tolloo. Te man ma ko magee sax, lu ma ko magee bëriwut. Bu ne sëñ Fall mu jox ma respect, bëgg ma. Mënumaa wax daal, su ma waxee damay jooy, wër na Yàlla.
Mais bu nekk xale boo xamante ni waaw, koo la wax rek benn wax bi lay doon lay wax, maanaam muy yar bi ak teggin bi, mais musique bi ngi muy def, lan ngeen ko ci, fan ngeen ci séntu ci moom ci musique bi?
Ah, moom yaakaar nañ mu lu mu bëgg moom Yàlla dina ko jàppale, ndax musique bi da koo yàgg a rêvé. Bu daa toog fii sax di way, bu dikkee fekk moom te néeg ba naa ma bàjjan déglu son bi ma way ko. Yàlla daal na ko si jàppale daal. Soobee Yàlla.
Kontaan nañ ndax xam naa ne boo ko seetaanee léegi léegi li mu tuur xéewal. Waaw, dañuy dem làmb geen ndax gis naa fi tey manager am moo ngi fi ak ay équipe am. Tey affaire yi dafa garaaw, occasion la nag, ndax boobu soo ba léegi maa ngi leen di jéem a patienté. Waaw, muy Big Man, ñu bàyyi ko xel bu baax. Ay ca Mr Big, my man, lu bees a bees, xaar nii laay taxawee quoi.
Ayca, mu ngi noonu ah.
Macha Allah.
Manager la. Moom mooy manager am, moo jàppale Pendy Star depuis mu nekk xale ba ni mu toll nii, macha Allah. Ay activité am yëpp, macha Allah, mu ciy sonn. Tey day nice bu ñëwee fii. Bëggoon nañoo bàyyi ba ngoon gis la, mais xam naa ni damay ragal ngoon nga réer ñu quoi. Waaw, wala ñu koj la fii, mais si loo ne, frère?
Waaye ñu ngi sant bu baax, DJ Lamine.
Naka activité yi?
Waaw, comme d'habitude ñu ngi ci kawam quoi, di ko doxal comme il le faut.
Tey ñu ngi jógee ba Dakar juste ñëw pour événement bi nga xam ne Pendy Star Mbow moo ko teg. Waaw, muy concert bi nga xamante ni tey foo dugg Mbàkke Bawol dañ la naan tey Pendy Star moo xewle. Tey nga nekk manager am, loolu noo ko dundee avant tout?
Waaw, avant tout dama leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen jox seen wàccuwaay, di amaat mbégte ak bànneex, di am satisfaction bu rëy ci teew bi ngeen teew pour couvrir événement bi. Waa Double I di wax ne rek lot nañ sax ci di wax ni ñuy dundee événement bi, waaye loo ci mën di dégg rek jëmm ji jar na ko, ndax ay weer la woon. Ñu dem ba tey jii, maanaam jëleel naa sax maanaam ay fan, waaye ñu ñëw ba ci tey muy jour bi. Kon donc lu la tax a jug lu nekk rek loola dara la. Bon, ñu juga ko daanu, mu nekk nag vraiment jeune bu gëm boppam, engagé, am volonté, am détermination, xam fan la bëgg a jëm. Donc ni ñu koy dundandoo rek mooy comme ni ngeen koy dundandeek ñun. Bon, ñëw ambiance bi nii ak préparation yi ak invité yi ak ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo ci jàpp démb tey soog a dikk. Donc ñooñu laa ànd ak liggéey bi. Tey su ma xoolee sama ginnaaw damay gis Mbay Sow mi ngi nii.
Dëgg la.
Waaw, nekk frère ci moom, mafia bi.
Mooy mafia bi.
Voilà, grand frère bi ak Ousseynou.
Dëgg la.
Voilà, ak sama frère bi Pulo.
Pulo.
Waa DJ.
Ok.
Donc ñun ñëpp ñu ngi nekk ci staff bi. Ñu ngi ñëw di ma rejoindre ci job bi. Ñu nekk ci maanaam di ko def comme il le faut. Donc daal xam naa ne loolu moo nekkoon premier pas yi nga xamante ni danañ ko maanaam jàllale, véhiculer ko comme message. Waaye di la wax ne daal affaire bi moom ku yeex doo am place.
Dëgg la, mais ñu gis préparation bi, gars yi ñu ngi monter bâche yi et tout, affaire yooyu, mais loo ngeen di xaar tey ci waa Mbacke Bawol?
Waaw, li ñuy xaar ci waa Mbacke mooy ñëpp ñëw wuy suñu, ndax seen doom moo woote. Ndaxte dañ ne rek lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole, te kii yëngal mbir mi moom jar na ko, muy Pendy Star Mbow. Te bu nee Pendy Star, Pendy Star, waxutuma Pendy Star Mbow Bawal, mais Pendy Star international. Parce que tey bu ñu demee ba ay maanaam àdduna bi yëpp di ko suivre ci talent am ak tey ci détermination am, kon dañ naan Penda nekkatul Penda Mbow bu Mbàkke, bu région de Diourbel, bu Dakar, mais bu international. Donc li ñuy xaar ci waa Mbàkke ak population diourbelloise bi yëpp mooy daal di ñëw rejoindre ñu ci événement bi, puisque mu mën a am réussite.
Incha Allah. Ayca, mu ngi noonu ah, muy événement bi nga xamante ni tey ñun ñëpp ñoo ko bokk sax laay wax, ndax artiste la boo xamante ni nekkatul doomu dëkk bi, léegi dafa international. Il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Boo amee sa doomu dëkk mu nekk ci mbir di ci liggéey, am ci talent, gëm ci boppam, da ngay taxaw nga rejoindre ko, jàppale ko. Man à chaque fois loolu lay wax, xam nga, mais doo bàyyi ba mu tàkk dem yoonam, ngeen bëgg di taxaw di yàq der kii sunu doom la, xool ko tey mu ngi nii. Bëgguñu loolu. Na ñëpp ñoo jàpp ci, même bu dul concert tey bi, nañu jàpp ci affaire yi, jàpp ci combat booy bi pour mu mën a dem. Sinon waa Dakar ñu ngi koy xëcc nag, leer laa leen wax, balaa waa Mbacke di ko perte. Bu ngeen xëyoon tey waa Dakar nanga ko, lu ngeen di wax?
Waaw, bon, ñu xam ne moom jóobalutoon rek Mbacke. Parce que Penda.
Kon waa Mbacke ñàkk chance.
Waaw, moom parewul sax pour nekk artiste Mbacke rek.
Mais kon waa Mbacke ñàkk chance.
Waaw, mais xam nga lépp loo gis ci àdduna dañ ne maanaam base ba mooy doole ji.
Dëgg la.
Waaw, la nga la meññ dara. Loolu moom mooy meññee fa, mooy lépp.
Mooy lépp.
Waaw, mooy source ba.
Dëgg la.
Donc tey dañuy ñaan Yàlla Penda Mbacke teg ko loxo ba mu jógee fi, maanaam waa Dakar di ko xëccoo. International di ko jàmbat.
Mais ñu ngi koy commencé xëccoo de.
Waaw.
Yoo xam nga.
Mais boobaa dañuy xam ne rek carrément togg boo togg ñëpp di ko apprécier. Da ngay ñaan Yàlla tey jii nii nga defal ko promo.
Dëgg la.
Promo bi moom mooy tax ñeneen ñi am maanaam di ko xemem, di ko xencu ba mu àgg feneen foo ko foogewul.
Dëgg la. Li ma ci mën a xamal daal mooy li wund wax ji yëpp mooy na waa Mbàkke jóg jàpp seen doom, jàppale ko balaa ñeneen di ci jàpp di ko jàppale. Na affaire bi yëpp commencé fii, saf sàpp fii, ndax Penda fii la xam, fii la am, fii la mën. Waaye waa Dakar ñu ngi koy commencé suivre, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ci kanam kon rendez-vous bi.
Jaajëf DJ.
Maa lay xaar fee ci plateau bi.
Incha Allah.
Dégg nga.
Merci bien.
Aïcha, mu ngi noonu.
Jaajëf.
Aïcha, mu ngi noonu. Ah, ñu ngi toog sunu maam booy, muy maam ci Pendy Star. Tey li ñu leen wax rek, dañuy ñëw wan leen famem, parce que li olof di wax naan ko aaye da ngay wal sa moomee. Ça fait l'occasion nag ñu ñëw dugg ci kër gi, du ñu waxtaan ak ñëpp ba génn te jaaruñu sunu maam booy, sunu maam, sunu xarit, ah, di xaritu waa kër gi yëpp. Maam booy, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di la ziar, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi leen di nuyu. Man soxna Muslim Mbàkke, juddoo ca Ndaam te wal muslim mi na wal muslimaati. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal ni sëñ Touba demee woon dikk indi xéewal gu ne gàññ, yàlla na leen ko xëpp sama baay jooju ci barke maam sëñ Ndaam Lo. Seen jabar ji ngeen fi seetit, yàlla na Yàlla jubale seen i wërsëg, Ngeen am njaboot gu barkeel, sëy bu yàgg sax na garab ci suuf. Xam nga garab bu xasee sax ci suuf, kenn mënu ko dindi, Yàlla rek moo ko mën a dindi, moom moo ko fa def. Kon nag yàlla na seen yoon neex, seen jabar jig leen, seeni wërsëg dëppoo. Ah, yàlla na ko Sëñ Tuubaa def. Maa ngi leen koy ñaanal ci barke borom daal, barke wal muslimin wal muslimin. Ki ko yar nag di jigéen ju baax, moo njëkk ci kër gi. Sama néeg bi sax tëdd na fi. Li ñuy bëri bëri ci kër gi ne wereet, moom doo nga fi ma sa fanaan. Penda Ñang ku baax la, ku mën a muñ, ku yaatu, ku xam àddina bi yëpp nag. Ci nit ku baax ku ne xam na ko. Kon nag yàlla na ko Yàlla jox jikko jooju mu yor, na ko Yàlla def seen jabar. Waaw, te Yàlla ngeen yóbbu ko si jàmm, mu nekk yéen si jàmm ak salaam, jubóo ki gorom, jubóog ay njëkkeem, jubóog rakki jëkkëram, jubóog ay makki jëkkëram, ndax loolu mooy sëy. Waaw, kon yàlla na Yàlla eggale mi seen i mébét yéen ñëpp. Kenn ku ne la nga mébét sa xol bi, yàlla na ko Yàlla yeggale ci barke borom Touba Mbakke, barke sayir ak baatin, barke juróom-ñaari suratu Yaasin. Maa leen ñaanal loolu, waaw.
Tey muy sa sët di Penda, tey mu xewle bés. Boo wax rek benn baat la, ku am yar la, ku baax la, amul benn problème. Tey yoon bi mu jël muy woy bi muy def tey, loo ko ciy ñaanal?
Xanaa Yàlla barkeel ko rek te màggal ko. Li ñuy wax Touba ca kanam, yàlla nay Penda ca kanam. Moom rek laa koy ñaanal ci barke borom ndaam fa ma juddoo ca ndaam, barke wal muslimina wal muslimaat. Lii nga xam ne moom la ndeyam ji am, yàlla na ko am ci njabootam, jubale ko jëkkëram. Benn daal baax laa xam ci moom, wax dëgg Yàlla. Nag nit nag ak maamam du ñàkk bis ñu jote, loolu rek la.
Maam ak sët sax noonu la.
Waaw, dañuy xuloo ko juboo rek. Waaye man jàppaluma ko dara, man ku dul moom sax duma ko jàppal dara. Man ñi ci mbedd mi sax, xale yi football sax, damay def di kaf ak ñoom, jël sama siwo bee duy ko ndox ak glace ba mu fees, ku ñëw man la ñëw naan. Ndax nit ku ne lañ ko yare rek lay xam, loolu lañ ma yar, ndax ndaam laa ne. Kon nag yal na Yàlla def ci moom jàmm, def ko ci yéen, ci barkeb Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaw say.
Yow laa bëgg, wi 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 wi. Yow yaay sama number one. Ah ah. Yow laa bëgg, wi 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 wi.
Bëgg naa la lool ndax yaay sama life, moo tax du ma bëgg di la gis ngay jooy. Li gën a neexal sama xol moo di sa reetaan. Nangu nga ni ma mënte bu bëree, yow yaay daan. Lu mu la mën a wax nga ni waaw, bee dinaa la teral te du yegg comme daaw. Kër wala oto wala jama wala or, xam na ni sax mariage bi nga war a gën a yàkkamti. Ba yow da nga ma dofloo, da nga ma jaral lépp ci àdduna, mais compo mariage bi amagul, mais yaa ngi wuyoo sama sant. Def nga ma ci sa profil te doo ma jëndeeg dip, ma baby.
Yow laa bëgg, wi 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 wi. Yow yaay sama number one. Ah ah. Yow laa bëgg, wi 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 wi.
Bàyyi jóge jàkka léegi lépp leer ni nga. Est-ce que pare nga pour doon sama yaay doom yi? Lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi. Déglu samay ndigal, def ma kilifa, bëgg la tax ma bëgg a def farata.
Loo mën a dégg rek lay def, loo mën a tere tam ma bàyyi. Baby, bëgg naa la, xam nga waaw waaw waaw. Doon sa yaay doom dina ma neex la.
Jibro lay doon, xam nga boy bi la tànneefu xol bi, kon xam nga doy nga ma. Peace and Junior, boy bi lay doon. Oh ma Linguère, ma puissance ngay doon.
Yow laa bëgg, wi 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 wi. Yow yaay sama number one. Ah ah. Yow laa bëgg, wi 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 wi. Ah. Baby, you are my life.
Aïcha, mu ngi noonu, comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, tey ñu ngi sunu plateau bi nga xam ne moo di Double I Events. Ah, ni leen ko waxee, ñu ngi biir Mbacke, Mbacke Bawol. Ah, tey diwaanu Mbacke ñoo xewle, DJ Lamine V Double I Events, ah, Mbacke Bawol. Ñu ngi dalal na sunu artiste boo xamante ni bon mooy Mia Afi. Ah, mu ngi yéeg sànq def play bu nice, moom sunu artiste la. Mia, ñu ngi lay nuyu di la dalal sunu plateau bi nga xamante ni moo di Double I Events.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax te am contact trop li ngeen ñu invité nii, ñëw déplacé fii ba Dakar, ñëw Mbàkke fii nii, juste que pour gunge ñu suñ concert. Te dëgg la, Penda Mbow da di sama xarit, sama doomu ndey, ñu bokk loo xamante ni kenn mënu ko dindi. Moo tax damay def le tout pour ma ñëw jàppale ko fi daal. Yaa ma gën a xam, dëgg du neex, waaw.
Mais ñu gis la nga yëg ci concert, def benn show bu neex, ah, yëngal public bi. Mais loolu lan la quoi? Sa deret la wala xanaa yéen deretu mbaam kii la?
Non, loolu moom si deret ji la moom.
Ok.
Oui, loolu moom si deret ji la.
Mais tey Mbàkke ngeen def ko doom, mën naa ne Tey Penda Star muy sa xarit di sa doomu baay, tey ak événement bi mu teg nii tey, loo yëg sa xol?
Non, dama cee am contact bu rëy ndax Kuude bi mooy première fois defe naa ñu ciy tëgg concert te à cause de Penda Mbow, Penda Mbow moo ko waral. Loolu tamit ma ko ciy sant bu baax. Ma ne nag comme que loolu la, foo mu gunge ko ci concert bi, yaa ma gën a xam, ñëw sàjji sama lu am jom toppatoo ko, yaa ma gën a xam daal, voilà.
Instant nii looy xaar ci moom ak loo koy ñaanal carrière am bii mu jël?
Non, di ko ñaanal bu baax, lim sumb yàlla na àgg jàmm, ñu dem ba di ko dégg comme ay Viviane, Youssou Ndour, ñoom genre yaa ma gën a xam. Ñu koy dégg fu sore daal. Man sama yéene ci moom loolu la, dëgg neex yàlla, parce que nekk nañ fii dara ñaawul, yaa ma gën a xam, ñu nekk bokk aar bi. Day concert sax day am, duma ko yëg, mu ñëw ba suñu kër jël si ma ne ma nañ dem kat concert day am te yow nit ñi war nañ la xam.
Aïcha, mu ngi noonu ba tey suñu plateau. Ah, ñu ngi am tey Mamzo Killa, lépp ci Mbacke Bawol. Tey dañu bëgg a génne artistes yi nga xamante ni ñoo ngi biir Mbacke Bawol. Tey loolu lañ leen andil tey. Mamzo mu nekk jeune artiste rappeur bi nga xamante ni tey gis nañ ko léegi sànq ci concert bi, muy pëndal pëndal yu métti. Frère, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi lay ziar di la dalal suñu plateau bi nga xam ne moo di Double I. Ah, ñu bàyyi la nga bëggee.
Waaw, doolu ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp quoi, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Mamzo Killa la.
Mais ñu gis ni sànq yënga ci kaw presse def show bu nice, ambiance bi, ay supporters nga loué andi leen wala nu mu demee noonu, wala gars yi ñoo la xam?
Non, man du ma loué supporter, yàlla tere. Bu ñu demee bay rap bay loué supporter, nañ ko bàyyi. Ñun gars ñoo ñu bëggal suñu bopp parce que dañoo mën aar bi. Loolu la fa demee.
Mais tey Tey seen frère, ah, di seen xarit muy Penda Star Mbow, tey teg benn événement bu toll nii, ah, tey waa Mbacke Bawol yëpp gis seen bopp. Tey loo sentir bi nga ñëwee?
Ah, boobu moom dañ koy ñaanal yàlla mu jàppale ko quoi. Parce que jeune la. Teg si xale la quoi, xale la. Te jigéen la. Te mën na li muy def tamit te bëgg na ko. Te nit ki bu demee ba bëgg benn affaire rek nekk ci rek, dañ ko war a dimbale. Waaw, kon daal li ñuy gis mooy ñun ñëpp ñu àndandoo buux ko. Parce que jigéen la, mais tamit teewul tamit xam na lu baax mi ngi koy def quoi.
Dëgg la.
Te dañoo bëgg ñu ñëpp nan àndandoo ñu teg ko loxo, ñu bañ a sisonte bi.
Dëgg la.
Nga xam ne ñëpp Mbàkke benn bopp la. Koo fa gis sa mbokk la.
Dëgg la.
Ñu teegandoo ko, jàppale ko benn yoon mu dem. Ñu ñëpp ñu demandoo. Parce que en tout cas nag bu Mbàkke amee dara fii, du ne Penda la de, du ne Mamzo la de, Mbàkke la ñuy wax.
Mbàkke la ñuy wax.
Kon nañ jàppale ñu Mbàkke ñëpp, jeunes yëpp. Voilà.
Mais tey en tant que jigéen muy xale ba moon loo koy conseillé lan la ci aar bi?
En tant que jigéen mi ngi xale nekk jigéen. Waaw, ma aar moom dafa nekk loo xam ne boo fa demee bu dugg rek ñu bëri dañ lay bëgg. Ñi dañ lay bëgg bëggulu, ñi dañ lay bañ di la ko nëbb. Léegi doo mën a xàmmee ñëpp. Na def ndànk dal tey te bañ yàkkante àdduna am. Te xam ne bu gémmee ne day baax rek day baax. Noonu la fa demee. Di ko wax nag mu moytu. Di moytu tamit. Di moytu bu baax a baax, jàpp lim jàpp, gëm lim gëm. Parce que nit ki boo nekkee ndaw, nekk benn yoon, am na ñu lay kar, am na ñu lay xëcc pour nga dem. Léegi boo xàmmewul ñeneen ñan la te doo leen mën a xàmmee, da ngay jël sa temps rek. Noonu la demee.
Mais kontaan nañ ci yow.
Ok, merci.
Looy tàggatoo émission kii Double I?
Waaw, bisu Double I moom du ma ci wax lu rek gars yi nice nice nice.
Aïcha, mu ngi noonu. Waaw, ni ñu koy waxee saa su ne, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, tey li ñu leen doon présenté mooy seen artiste bi nga xamante ni tey moom moo leen mooy moo ñu andi fii tey, muy Penda Star, ah, Penda Star Mbow. Tey mu teg fi benn concert en live boo xamante ni daf ko bégalee ñëpp ñi nga xamante ni ñooy doomu Mbàkke Bawol, ñëpp bàyyi ko xel. Pour le moment nag muy sama ginnaaw, mu ngi nii di soog a ñëw, muy artiste bi nga xamante ni ñëpp dañ ko jox bopp, bàyyi ko xel. Balaa muy wàcc oto bi dañ koy laaj tudd ay question rek, bàyyi ko mu ànd ak moom doxal dem. Ah, Aïcha Penda Star, Aïcha, Aïcha, salaamaaleykum. Pendis, naka mu?
Oui, maa ngi nii.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Sëñ Saliou bu baax.
Waaw, mais booy yaa ngi cool booy.
Waaye tooñ.
Ma ne ko yaa ngi cool, mais ni nga def ci émi kii bi, ah, ci concert bi.
Ah, gisoo di ko.
Mais nga xewle waa Mbàkke Bawol yëpp ñëw actuellement nii, boo gisee fii affaire muy garaaw, loo yëg?
Oui, am contentement bu baax a baax. Ndaxte xam nga doomu Mbàkke bu xewlee ñëpp ñëw wuy si ko, loolu yombul, surtout maag jeune bu mel ne ma nekk xale. Aw ma daal lu dul kontaan ci, macha allah.
Mais est-ce que xam nga ni waa Mbàkke yëpp dañoo génn di la xaar?
Ah oui, loolu xam naa ko moom. Xaar leen ma bu baax, nar leen a defal lu métti, lu tàng te neex.
Tey lu ñuy xaar ci yow?
Yëpp rek. Penda Star tey dafa ñëw fële fépp, bàyyil dara, waaw.
Mais est-ce que xam nga ne fu mu toll nii tey koo laaj tey mu ne tey Penda Star moo xewle, koo waxal mu ne Penda Star moo xewle, maanaam kàddu bi tey benn la quoi, direction bi yëpp benn la. Tey nga ñëw gis loolu, ay loo sentir moment bii nii balaa ngay wàcc?
Ah, mbégte kontaan rek, parce que gars yi dañ koo yàgg a waajal. Muy xale di ndaw, koo romb su ma rombee sax dañ naan ma eh Penda Star. Waaw, mais du yomb, du yomb. Loolu la ñuy wax ndeysaan, dañ ko yàgg a préparé, am ci yéene nag. Ay kilifa déplacement pour kan juste Penda Star. Dëgg yàlla ma ciy kontaan di sant aussi tamit samay ñaari waajur.
Parce que Olof Njaay dana feccam liir bu neexee nday jaatee ca loxo ya mook ay baax bam. Maa ngi sant samay parents.
Mais waa gàlle yëpp ñu ngi lay xaar.
Ne leen maa ngi ñëw. Ne leen maa ngi ñëw.
Ah, Aïcha mu ngi noonu. Waa mais xoolal ñu si ginnaaw ñi nga xamante ni ñoo la accompagner, mais kontaan naa si yéen de. Ah, yéen nii ngeen def. Ah, Aïcha mu ngi noonu. Ah waaw, comme ni ñu koy waxee, artiste la Penda Star Mbow, muy artiste bi nga xamante ni tey moom moo fi dajale ñëpp ñi nga xamante ni ñooy doomi Bawal, ah, di doomi àdduna sax laay wax, di moins, parce que boo mënuñoo limiter affaire yi. Ah, tey Mbàkke Bawol ñëpp génn nañ, Sénégal ñëpp génn nañ. Ah, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, muy artiste bi nga xamante ni ñëpp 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 xam nañ talent fii ci Mbàkke Bawol. Tey loolu lañ leen bëgg a andil tey, muy Penda Star Mbow ci kaw concert bi ñu teg lu garaaw a garaaw garaaw. Ay ca topp leen ñu dem. Ay ca mu ngi noonu. Ok, aja na génn.
Fendi Star, Fendi Star, Fendi Star Mbow sur scène, in the place to be. Yes, tàccu leen ko bu baax.
Maa ngi nuyu tonton Mor Mbacke, di kontaan trop ci invitation bi, di kontaan trop aussi tamit ci teew bi. Maa ngi nuyu Kiné Mbow, Seydi Assane Mbow, madame Mbow, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, macha Allah. Di nuyu monsieur Sow, Seydi Maguette, maa ngi koy ziar bu baax. Di nuyu aussi tamit Daba Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Soxna Wali aussi, di nuyu Talla Ndiaye, di nuyu képp koo xamante ne si daal aussi teew na fi, ndax boo limee da ngay juum, te ku lim te ñëpp mënuñoo matale, ku lim juum. Donc maa ngi nuyu képp koo xam ne teew nga ci bis bi te Penda Star Mbow tax laa jóg, ma leen ziar bu baax a baax.
Damay wàcc ñibbi de, damay ñibbi de, damay ñibbi de. Nu fa demee dégguma dara gaay, xeeb naa ko, dégguma dara.
Ragaluñu loolu. Bàyyi leen ko xel, boo ngeen seet, bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ko xel, boo ngeen seet, bàyyi leen ko xel. Def sa fan bu dee liggéeyal, ragaluma loolu. Job sa koor, dundal sa xel. Moom soo dawul coow mooy soo bu sil ma gis fii doon la tàmmee moom soo ma sooru doo ko def boo daa lakkale anti rap réew ci rap moom soo ki la laa doo ko mun a dab ma su ko génn génn jàpp ndab kooku buñ fi teg mën naa ko fop. Yow si boo xamoo boo liggéey dëgg te gis nga ko mooy ki la jommal tas ki la jommal loo mënal ñoo ko wax ko bàyyi leen ko xel.
Leen ma xel, bàyyi leen ma xel, booy ngeen di seen, bàyyi leen ko xel, ah, bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ko xel, booy ngeen di seen, bàyyi leen ko xel. Man dama am ku may toppatoo, mais mënu moom ku may toppandoo. Boo ko jéemee naa la foog foog sa ndey ba mu mujjee toog bandi bool bi laa yow lan nga foog doo ma dab maa ne doo ma def toog ba may rap rap ko ma la man nanga koo dugg si ma xool yi la weer koor Kolda ba ma pourtant fii nga juddoo, fii nga yaroo, Dakar ba bee mooy nga dem concours am moo ko tus nga ne ñen ñee du ma xam soo mais toog seen gem ngeen gàddu mer du ngeen ci mat tus dem sama fas dembay sama noonu tey mais du ma neex a rey te seen gem di ko baara bay du tee rab bi na ma foy ah pa pa foog ñëpp ñëw doon seen gën ngeen sikk ah nga la yaa gën a ma ba seen ba bàyyi leen ma xel, bàyyi leen ma xel, bàyyi leen ma xel, booy ngeen di seen, bàyyi leen ko xel, ah bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ko xel, booy ngeen di seen, bàyyi leen ko xel. Ah kan la di leen jeex baa du moom soo sinon di nga woo Alaaji may beex ah ba sa tonton nga ne yaa may tee nga ne mënu ne ndax maa yor plan bi kuy lang nu muy corné boy ni nga demal ma toogi dugg seen.
Dégguma leen de. Salaamaaleykum waa Mbacké Baol. Bonsoir waa MBK. Est-ce que vous êtes là? Yéen a ngi fi ah? Mais reer ngeen ba pare, j'espère que. Ok, DJ Mor. DJ Mor. Baax a baax a baax di am contentement, mbégte ci teew bi ngeen teew, macha Allah, di ko amal fii nga xam ne moo di boulevard Koudé, di war cee ci ànd ak ki nga xam ne moo di Penda Star, la star de Mbacké Baol. Gars yi, gars yi, wuy leen ma, hey boy, ah boy, yaa ngi commencé déborder nag. Boy, yéen a may yàqal de. Jàpp leen ci barrière yi, bu leen ko pousse, bu leen ko décroché, delloowaat leen ko ni meloon. Est-ce que xam ngeen fan la ñuy waaj a dugg, DJ?
Ok, fan lañ waaj a dugg?
Est-ce que xam ngeen fan lañ jëm?
Dañuy ñëw Mbàkke.
Booy bi dafa dem ba Dakar def fa lu neex.
Gat desen la.
Booy bi dem ba Mbour def fa lu neex.
Et puis le pétri de talent.
Booy bi dem ba Diourbel def fa lu neex.
Kooku la ñuy xaar fii.
Est-ce que xam ngeen kookoy kan?
Kookoy kan?
Kookoy ñu jóge ba DS. Est-ce que xam ngeen kookoy kan?
On va accueillir.
Kookoy Ndaamal Daaru.
Ndaamal Daaru sur scène.
Ndaamal Daaru sur scène. Est-ce que pare ngeen pour ñu show ah?
Yes.
Est-ce que pare ngeen pour ñu ambiance?
Ndaamal Daaru.
Ndaamal la ci Daaru Maam Cerno Ibrahima.
In the place to be.
ay Coowal boog. DJ, jox ma ko ñu soow. Jox ma ko, warul sedd novo novo. Wala boog. Et vidéo bi disponible na, dem leen YouTube ngeen def Ndaamal Daaru l'officiel. Waaw, foog Jaas Kaana. Waaw. Est-ce que bala may yéeg, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw. Waaw. Waaw. Dugul foog Jaas Kaana. Hey, may leen ko espace, borom doole mooy ñëw. Mbàkke Bawol laa dëkk, yow xam nga ne mos du ma feeg. Yore ji ko gaynde piir moo tax ma sant Njaay.
Benn waxambaane bu tee fi nekk te gaynde bi léegi daa xiif. Du ma bàyyi mu seet, damay jàpp mu tàng. Këcëb leen def si mu tàng. Dama leen di sali fekk maa ngi buur, yow tojogoo siin du ñoddi ay buur. Dama lay foog si diggu mandi ba mel ni fukki gaynde yu tundu tundu. Li nga jël lépp laa raate na toog jël final ci question loolu du fi safe. Bu la kenn xamul, yow xam nga sa bopp, di nga ñam sama diisaayu loxo ni mu safe. Koomaa du dara, day lëpp di ñëw, bu ñu tasawaatee di nga dëpp di daw, di nga am déception di kuy gént di saw. Maay poota fësi damay day si sa kaw. Ñii xeex homosexuel nee leen Fatick boy am na nga duggoo jigéen bi tapet bi tasee yenn say gaa dañ ma woo ne ma sa waay koroog daf ci génn. Odeur baa ñuy rey ngir Yàlla jax del bomb sa ras yi yaa ngi xeeñal fii. Dama lay muusal booy jaay muus, yow xam nga ne du ma la xañal fii. Oo sa kone ñun ñaar ñëpp sax boo may tontu may ñëpp sa ñun nga ñu dul 37 duñu dugg jox ko sa gaale ñu daggee ko soble. Maa la ëpp mbooloo, maa la ëpp fit, ay caapataan ñoo lay sooble jën kenn du ko labal si ndox, dañ koy génn mu dee. Nanaay séeréer dexi Yoof doo ma sa sangu booy si dexi Yoof, booy si dexi Yoof, booy si dexi Yoof.
Est-ce que moo ngi cool?
Yaa maa nagam.
Yow, yow, yow.
Tout le deux mooy dee doo defe tout comme doo moye deux ku tayal ci dee doo sawar ci tontu ma pare leen guerre. Caporal ñëw na kap bi laay teg sama kaw pour naaj bi teg ci la day balballu séri kap bi la ak bébé jax nekk rab gaal Ak ay sabar ak ay fecc ak ay yóbbal yu baax, man noonu laa ko gisee. Du dëkk waxal, demal nga dem abonné balaa moo duy xam. Eyow demal mu gaaw, ku ko bëgg bëgg na la, ku ko bëggul yaa xam. Jugal nga dem toog, ñun boo duggee si ñun dañ lay rey ngay gis. Am de ñu dem danga doon lambu, yaa ngi soog a daj. Gis nga bis buñ ko sekkee man ak yow, dama lay rey. Garama garama barki Serigne Bamba dama lay rey, dama mën a rap man, man maay seen baay. Laajteel, laajteel gis pare ngeen. E yow ñu dem, lii mooy feccu bandi, lii mooy seen jàng bi yëpp man naa leen kil. Dama dof, dama réew, ñi naan dama am talent, ñi naan dama xamadi ba dof. Ku ñeme ñëwal. Nga ne ma lan? E yow ku ñeme ñëwal. Ñun ragalul loolu booy, ku ñeme ñëwal. Ragalul loolu ñun, dawul yoole ñun. E yow tàppatul loolu ñëw, boo amul demal laaj ñee. Ku ñu bëgg bëgg nañ la, ku ñu bëggul yaa.
Gars yi ay interview, képp ku ci yéeg ba pare boo wàccee rek mën nga dem ñu daal di lay interroger.
Ok, maintenant DJ Poulo.
Yeah.
Dañuy demaat.
Fan lañ jëm?
Mais avant ça.
Ah.
Délégation bi toog fële.
Délégation DG Galaba.
Booy arrière leen, il faut ngeen arrière wàcc baas bi.
Na am ku dem fële ku mën a organiser.
Waa organisation bi ñëw leen ngeen.
booy pour ñu mën a wàcc.
Booy Ngeen bàyyi délégation.
fële pour toog la mais du pour taxaw.
Ok.
Big.
Black Warriors.
Big man. Big man, viens ici.
Black Warriors. Il est là.
Nabou. La Linguère du Baol.
Black Warriors, il est là. Il est là, autant pour moi.
Kalou, ñoo ngi.
Ok.
La Linguère du Baol.
En attendant, en attendant, En attendant, Big Mo se prépare.
oui. Théâtral des acteurs culturels de Baol.
Ok.
Boy, ñu ngi dëkk fii tout près. Est-ce que xam ngeen ñan ñooy waaj a yéeg?
En tout cas, tur bi.
Ah? Est-ce que xam ngeen boy fan leen toj?
En tout cas, tur bi bee la commencé.
Boy ñoo toj Mbacké. Boy ñoo toj Diourbel. Boy ñoo toj Mbour. Boy ñoo toj fii ci Mbacké, lépp li ko wër, Mbacké li ko wër lépp daggate nañ ko. Mais léegi lenn moo ci des, boulevard bi moo ñu dese woon te dañ koy toj tam.
Hey, boo jàmm gën bi lay doon wagga.
Lébu bay danga kay ragalul loolu.
Ku sa njax, waa bu kenn xeeb. Ay Noël waa du ko ba daje leen baa bi rek da ngeen toog seen kere bi ci tubay ñoom ñëpp rek da laaj jàpp xub de seen gem bi daa sant moo tax boy danaa ci xaar ay tëf rap duñ dëkk ak a bëri ci ñoom kenn ñooy professeur bi leen jàngal ba nu biir jël ay cours.
Noël Waa nga bi booy jàmm gën delloo ñu xel fu ñuy dégloo xool ko sa jàmm jeex ak black bi rek ngay doon biir Warriors gang fa ngay saison indépendance nga ne jàmm gën amul rap ne la commencé la baab ku lu rappeur ku lu ko ñu dir mbang ñoom ñëpp seen DATA mais
Le rang coow di rang coow li rang lépp ñoo ngi fépp ñoo ngi partout rof laa mi bocc jëf de seen gem bi rek da lay kër dama ko as lëf bëri woo ñu ni classe ñu dégg ñu leen ay ñun sax mënu ñu leen ay wane gàllaa ko sekkal noo def soo bi doon Elisa wu ah wu ah dëgg leen wax ñu jox ay wu ah wu ah dëgg leen wax ñu jox ay wu ah wu ah dëgg leen wax ñu jox ay wu ah wu ah dëgg leen wax ñu jox.
Dëkkeen di mbele mbele coono jàmm gënu ay ñu leen gën a ay kaana du jàppe du bàyyi wax ko sa gaay son bi da yegg du bàyyi si si la dagg ci daay ñu ñëpp pet rappeur yi signé ci pet fi nen fi boode si fekk nga ñoo di xarañ bala teew seen kare daa ci baloo.
Ndoy maali maram doy kol mi aba ay ndaba laa ko sekkal ñoom ñëppay sukk jéggalu dang muy gaaw kenn du tax ñu nekk ci mer bi di mu ngi sama ñeme lu ko teg tere ko nga ko sa gaay bu sëgg bi taw fexeel ba bum leen bett ay solal ay tim ko doonu sug dañu ne génn da amul solal paaka bug bi lay doon de booy jàmm gën da lay doon de mbarik seen bopp rang muy gaaw.
Taal ngeen beeg ba mu atomique ñoo raw fet tim leen comme satellite day yàgg a tëj dañu maatoo son bi day dal comme bol kon sa bopp sa rappeur féete ginnaaw comme taat soo dugg sama dul jël carton rouge prends ta bouche du ngeen sax rouge xamoo leen touche pare pour ubbi gaas maay bind baari ngay mandi te du ma naan tux ban taxul nga doon bandi rab bi ma dugg ma bëgg rab bi yaa ngi daanu ay rab may daane baari.
Wu ah wu ah dëgg leen wax ñi job wu ah wu ah dëgg leen wax ñi job wu ah wu ah dëgg leen wax ñi job wu ah wu ah dëgg leen wax ñi job.
Real hip hop from Diourbel City. Yeah, it's a cool nigga, huh? From Ndiarème. Yeah. Su hip hop bi doon rap ko tuur bi la waay bu ko doon sëriñ hip hop bi dugg si na waay bi ngeen di jàngi école hip hop laa jàngi ñi gën a niil fii rek ay jaxasee jàngi real niggas ku ko jaay bandi gaale soo leen génnee di nga tiit ba ne waa jàngi ku jaay mën a yéeg ba daje golo escalier bi real rap laay droppé yaa ndaa mu jaar escalier bi. Mbacké Bawol, est-ce que am na hip hop fii? Est-ce que fii am na hip hop? Am na hip hop ah? Côté bi, côté bi, côté bi, fii am na hip hop ah?
Eh, ba amul hip hop ñu wàcc. Am na hip hop. Côté bi am na real hip hop ah. DJ, bring that shit. Yeah. DJ bu baaxee ñu dem ah. Yeah, ñu teg ko si ah. Yeah, improvisé laay def boy, gars yi baa ngi tal ay caméra. Yeah, man freestyle flow improvisé boy, santuma ci caméra. Songuma si beat ma nigga, damay tabax damay raax. Koo la waay nigga day improvisé live and direct tis. Boy yi xëccoog man si rap xam naa dañoo bëgg a directis. Improvisé laay def boy, maa ngi ni sol ay dàll yi bleu. Ramsi dama koy teg boy, nekkuma koy football. Improvisé laay def boy, sol naa benn tubéy bu noir. Man dama xees mais damay tiitaroo noir. Improvisé laay def ba léegi boy, maa ngi ni sol benn chemise bu bleu yee. Indiwaat ko si dàll yi ba léegi nekkuma koy fóotee bleu. Ramsi laay teg boy, gis nga sama néew yi. Mu koy tegee dafa xaay gaay gay ne yi. Improvisé laay def boy, xoolee ma nel yi may fii de pii de di pe may laape ini baat yi. Fii rap rap mi tak tak ini fat fat wi rap mi bak bak may tak rap di lak lak di rak rap di bak bak di rak. Ñi gi fii di ñi gi. Ji. Boy nee nañ dañuy trap boy. Li mooy gangsta gangsta trap boy. Ni nga ko commencé na rhyme kër baay boy. Di ñaan Bambey Jurbel Galsen ñu bañ a bàyyi mbéy. Ñu bañ a boy. Real nigga bi tooj naa real rap ba wël ba jiwey. Kontel 1 2 3 4 ba siiwey. Boy yi jaamoon trap tolluñ ko siiwey. Gis ngeen track bi ni mu siiwey. Real nigga bi du gedd si mbedd day tedd si mbedd. Real nigga bi du dem mission libéré du sànni libéré. Real nigga bi lu live tat tat day géré du jaay prêt. Real nigga bi du fu ne lay fre. Real nigga bi xam naa boppam. Real nigga bi xam naa mbokkam comme tooji bi sometimes la boppam. Real nigga forever, ma fuck a fake nigga. Fake nigga. Real nigga never get down, ma fuck a fake nigga. Fake nigga. Real nigga forever, ma fuck a fake nigga. Fake nigga. Real nigga never get down, ma fuck a fake nigga. Fake nigga. Real nigga forever, ma fuck a fake nigga. Fake nigga. Real nigga never get down, ma fuck a fake nigga. Fake nigga. Real nigga forever, ma fuck a fake nigga. Fake nigga. Real nigga never get down, ma fuck a fake nigga. Fake nigga.
Ca ba tey ah ñu ngi am suñu plateau Ndaamal Daaru, muy artiste bi nga xam ne sànq dañu gis dañu ñëw rek jaxase plateau bi quoi, jaxase émission kii concert du moins. Ndaamal Daaru, ñu ngi lay nuyu.
Yeah, maa ngi lay fay grand bi.
Mais yëngal bi lan la quoi, aalo bi sànq?
Waa yee, ñun moom fu ñu def xam nga dañuy def différence fan ñan ko ba suñu solo gaa sañ def la def différence fu ñu dem ak li gars yi def dañuy ñëw def contraire bi quoi. Ñun fu ñu dem rek dañuy def différence. Xam nga de def nañ différence sax yow.
Non, doy na waar. Mais idée bi fan la jógee quoi, idée son bi?
Waa idée sound bi ñun moom xam nga ay doomi géwél lan comme ni ma ko waxee te rap ma ne nan ko nu ne yàlla dama njëkk a def son bu tàng jër. Yow benn classe ego trip bu tàng jër. Wan gars yi ne fépp lan ma ne quoi, comme affaire de show la tamit dañuy bégal suñuy fans ñu ñëw ak son boobu noonu. Noonu la demee.
Mais rap Mbàkke Bawol fu mu toll? Te gis naa ni fii ay jeunes talent, ay jeunes yoo xamante ni bon dañoo mën li ñuy def quoi, mais lu waral rap Mbàkke Bawol génn?
Waaw.
Affaire yooyu li problème?
Waaw, mu ngi évoluer wu franchement parler parce que gars yi am na boo génnee Mbàkke fii nii am na ay yenn artistes yoo xam ne da nga leen di dégg au niveau national ñu ngi def ay jéego di dem. Xam nga mu ngi nice, gars yi ñu ngi avancé ndànk-ndànk, peut-être yenn moyens ak yenn gis nga télé yeeg yenn affaire yooyu lan manqué. Mais bon, talent baa ngi fi, lépp ngi fi te bientôt incha allah di nga gis artistes yi bu baax dinañ marqué si rap Bawol incha allah.
Mais kii di Penda Star Mbow muy seen artiste, di seen rakk, di seen xarit. Tey mu teg concept bi nga xamante ni moo di benn concert bu mag juste pour waa Mbàkke Bawol. Tey loo yëg bi nga ñëwee?
Waaw, geste bu noble parce que dama ñëw rek wax ko gars yi ne oh geste bi noble na quoi, def na lu rafet. Parce que lii nii c'est la première fois ma ko fiy gis concert bu dale nii bu naay lii xam nga initiative bu rafet la, dama koy rafetlu parce que elle a osé lii mu def nii, xoolal lu nice la te incha allah avancement lay dem. Nii dong la, jigéen la xam nga mu ngi si waar bi. Mënoon na nekk si leneen mais gis nga ni mu osé def nii ak public bi ni ñu ko wuysee, xam nga ne kon moo ngi si dara, moo ngi job te incha allah macha allah yàlla na ko yàlla jàppale, job bi mu ngi nice quoi.
Mais conseil bi lan la en tant que sa rakk nekk si art bi, conseil bi lan la quoi, loo koy conseil?
Waaw, mu gëm rek te xam ne artiste moom ah yow gëmal rek te bëggal rek, yow boo bëggee rek def dara.
Def dara.
Conviction bi mooy lépp. Comme que yaa ngi si loolu incha allah dina baax. Nii mu def nii rek moo lay wan ne mu ngi si yoon. Lu jeex rek mu songaat leneen te incha allah bientôt bu tegguwul tànkam.
Lépp dina Yéen ay magam pare ngeen pour accompagner ko?
Waaw, lépp dina baax quoi. Bu baax a baax, bu baax a baax. Fépp foo xamante ni moo nga fa rek bu gestoo dinañu gis incha allah. Lépp lu mu nekk rek dinañ ñëw ànd ko ak moom ba mu jeex tàkk quoi.
Loo wax ci double yi?
Te tey Wane na ko.
Loo wax ci double yi?
Yeah, nice nice.
Mais dañ may benn freestyle ñu xool.
Waaw, yoon la de. Ok. Ayow tepp li ngeen jot a tapp tapet du ma tàpp taf tafee sa MC si taat flow bi dugg seen kàpp ngay kàpparti ma fekk la faak deuxième étape baax na wala noonu la demee.
Léegi bandi.
Yeah, what's up, bandi.
Aïcha, ba tey, ba tey sunu plateau moo ngi noonu, ñu am Mor Dieng tam aussi, di ay artistes yi nga xamante ni ni ñu leen ko waxee rek, ñëpp la ñuy génne, ndaanaan yi nga xamante ni ñu ngi fii si waa Mbacke Bawol, ñëpp la ñuy génne. Mister Mor, ñu ngi lay nuyu di la ziar, dalal sunu plateau bi nga xam ne moo di Double I.
Ñu ngi lay fay.
Ok.
Di la wax ci loo nekk, mbaa ngi jàmm bu baax.
Ok, waxal bu baax.
Ñu ngi lay fay waa, di la ziar lu bëri. Waaw, di rafetlu lii quoi.
Ok.
Waaw, di ko rafetlu bu baax a baax, macha Allah.
Ok, mais tey Penda Star Mbow di seen rakk, di seen xarit, tey teg concept bu toll nii, tey ngeen ñëw gis affaire ni mu demee, loo leen yëg bi ngeen ñëwee?
Waaw, bi ñu ñëwee yëg nañ ci mbégte, yëg ci contentement bu rëy.
Ok.
C'est parce que lii yombul quoi.
Ok.
Mu doon xale ba pare xam li mu bëgg. Ba pare nekk ci, kon dañ ko ciy gën a jàppale, di ko encourager quoi.
Ok.
Di ko wax ne xëcc bu dakkul day dikk quoi, incha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Tout sera bien d'abord.
Incha Allah.
Waaw.
Mais conseil bi lan la en tant que artiste?
En tant que artiste, man maa def le tout ba ma am contact am quoi.
Ok.
C'est parce que dama dox si mbedd ma gis affiche am.
Ok.
Kon donc ci laa def le tout ma am contact am ba ma dugg si groupe am.
Ndeysaan.
Xam nga ñuy liggéey man ak moom.
Dëgg la.
Après nag ma di ko conseil, mu may conseil, après ci la ma yëgal ne ma dama am cons.
Ndeysaan.
Ma ne ko damay bàyyi sama yitte pour ma ñëw pour ma jàppale la quoi.
Incha Allah.
C'est parce que su Penda Star demee rek, mel na ni man dem naa. Su ma demee mel na ni Penda Star dem na quoi, c'est la mifa d'abord.
Dëgg la.
Loolu la quoi.
Mais gis nañ prestation bi, affaire bi nice na, def de xaat affaire yooyu, ñëw ngeen fi jaxase affaire yi nice quoi. Lépp lépp pour Penda Star Mbow la.
Waaw, lépp pour moom la quoi.
Mais kontaan nañ, yàlla na Yàlla gën a yokk affaire yi.
Amiin, amiin.
Ngeen jàpp mu gën a dëgër.
Ok, kontaan, merci waay.
Aïcha mu ngi noonu. Aïcha mu ngi noonu, ba tey mu ngi noonu rek, ñu ngi suñu plateau. Ñu ngi fi dalal tey Penda Niang, di rakk ci Penda Star Mbow, mbokk lañ tey, mbokk yeeg ñëpp et tout dañoo génn tey ñëw jàpp ci concert bi. Penda, ginnaaw bi ñu la nuyoo suñu plateau, tey ñu ngi fii ci concert bi nga xam ni sa mag, sa xarit muy Penda Star Mbow moo ko teg. Tey nga ñëw gis affaire ni mu mel, loo yëg sa xol?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa Baare, waa groupe ñëpp. Waaw, dama ñëwee sama xol dafa seet, dama kontaan trop. Ndax ndeysaan moom ngaa la suñu taawu jigéen bi dafa yàgg bëgg aar bi, ko bëgg trop. Dañ koy ñaanal nag su ko Yàlla defal jàmm daal, li mu bëgg yal na ko suñu borom may. Defal ko lu kawe njottam ci barke Muhammad. Defal jàmm bu baax.
Mais tey muy seen rakk nekk ci aar bi, ñëpp xam nañ ni aaru musique dafa metti. Tey say mbokk buñ la taxawul rek day metti. Yéen ban côté ngeen di jàppalee Penda Star Mbow? Bu wootee ngeen uyu si, lu mu xewle ngeen daw ñëw, wala ban côté ngeen koy jàppale?
Waaw, Penda nag fépp lañ koy jàppalee, ndax nit ku ne bëgg-bëggam rek moom la am. Waaw, nit ku ne bëgg-bëggam rek moom la am. Yàlla dafa dogal kenn ku ne si la ngay bëgg rek Yàlla nekk lu baax daal. Te Penda nag nekk sant ndax li mu bëggoon dafa nekk lu baax. Ndax ñu xale ba léegi dafa yàgg a bëgg musique bi. Waaye nañ ko si jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla may ko lu kawe njottam daal si aar bi daal, dafa gudd fan ak wér, moom daal lañ ko ñaanal.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, merci beaucoup, kontaan naa si yow trop.
Yaa ngi dem seetaani concert bi?
Waaw.
Aïcha mu ngi noonu. Waaw kay, rakk la ci moom, mbokk la et tout. Waaw, tey moom mbokk yëpp a génn, am di jàmm yi, xarit ñëpp et tout, ñëpp a génn tey. Aïcha mu ngi noonu. Aïcha mu ngi noonu. Ba tey ñu ngi suñu plateau, mbokk yi et tout. Mbokk yi et tout, gars ñu ngi si plateau bi waxtaan ak ñoom. Xam nga lépp ci Penda Star Mbow. Binta Niang, ñu ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw bi la dalee suñu plateau.
Waaw, maa ngi lay fay di la ziar, di kontaan ci dalal bi ma dalal ci plateau bi, sama xol sedd na.
Binta, mbaa xeeboo li nga def?
Non, non, xeebu ma ko de. Dama simple rek, xam nga dafa tàng.
Ndeysaan.
Nga daal di def nii rek daal di ñëw.
Moo tax nga génn nii quoi.
Très bien, moo tax ma génn ci.
Lépp pour Penda Star Mbow.
Ñëw daal di yor sama micro bu bleu bi ko fa daal di.
Caché ak moom. Loolu for na. Mais tey seen mbokk, seen rakk, seen xarit, seen doom, muy Penda Star Mbow am événement bu toll nii, ngeen ñëpp ngeen génn ñëw jàpp si combat bi, léegi loo leen yëg tey?
Ah, moom kay xanaa sant Yàlla bu baax rek.
Waaw.
Sant Yàlla bu baax, kontaan. Di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat.
Amiin.
Yeggal ko fa mu bëgg a egg.
Amiin.
Te Penda, macha Allah, moom day dem.
Ndeysaan.
Ndax xale bi dafa baax, bëgg li muy def.
Macha Allah.
Fonk ay waajuram.
Ndeysaan.
Nit moom boo respecté sa yaay, respecté sa baay rek, loo yóotu dang si daal di jot.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat rek.
Amiin.
Yàlla dolli xéewal gi.
Amiin.
Bañ koy dégg fu kawe.
Amiin.
Ci barkeb Mouhamed, suñ doom la.
Ndeysaan.
Ñun ak yaayam ñoo bokk baay, mais macha Allah daal.
Ndeysaan, kenn la ci famille bi.
Macha Allah, waaw.
Mais pare ngeen pour accompagner ko?
Waaw, pare nañ, pare nañ pour def lépp pour moom daal.
Ndeysaan.
Ñun daal moom na dem rek ca kaw ca kanam rek, loolu daal lañ bëgg.
Ndeysaan.
Te moom la ñuy ñaan.
Dégg naa ko bëgg mbokkam la.
Waaw.
Ah.
Dafa bëgg mbokk Penda. Dafa bëgg mbokk, macha Allah, dafa bëgg mbokk.
Mais tey loo koy conseillé ci yoon bi mu nekk?
Yaayam xanaa mu góorgóorlu rek. Na góorgóorlu te xam na yoonu ndaw du gaaw.
Dëgg la.
Mais soo toppee rek te wa bàyyi, li ngay wër yàgg yàgg da nga ko jot.
Dëgg la.
Ñun loolu rek lañ koy ñaanal, mu góorgóorlu.
Ndeysaan.
Fonk affaire yi. Yàlla baax na.
Ndeysaan.
Waaw, li ci des Yàlla dina ko eggal incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan.
Ndeysaan, mbaa xeeboo li nga def rek?
Non, xeebu ma. Sama doom ma tax sama taaw bu jigéen la.
Kon kontaan nañ ci moom.
Merci beaucoup.
Ndeysaan.
Ok.
Waaw, mu ngi noonu ba tey mbokk yi, ah, duñ leen bàyyi, il faut ñu wan leen lépp. Waaw, Aïcha mu ngi noonu. Ah, ba tey ñu ngi am Kenzo suñu plateau, xam nga muy artiste bi nga xamante ni mais Mbacke Bawol dafa xaat. Man musuma comprendre lii quoi. Man yaakaaroon naa ni affaire bi Dakar la, mais boo ñëwee Mbacke Bawol da ngay xam ne affaire bi ndekete du Dakar rek quoi. Ah, mais Kenzo, ñu ngi lay ziar, frère.
Waaye maa lay ziar, frère, ñoo ma gën a xam, di ziar ñi fi teew ñëpp ak ñiy seetaan affaire lépp. Mooy loolu, Mbacke Bawol Rio Lab moo fi nekk, mais gars yi dañoo manqué ku leen jàppaleeg loolu. Parce que studio yi mooy loolu ak rajo yi dañuy xaw a di la tànc quoi. Boo amul, bu la xamul nii rek wala amoo benn moyen bi rek, du la jàppale quoi, mooy loolu. Loolu moo fi manqué pour booy yi mën a percer, yaa ma gën a xam. Mais fii ñu ngi koy teewal bu baax, mooy loolu quoi.
Ok, mais Double I dafa ñëw pour accompagner jeunes artistes yi nga xamante ne ñu ngi Mbacke Bawol, dañu pare pour accompagner leen à travers seen ay concert, seen ay spectacle yëpp. Loo wax ci loolu?
Waaw, loolu initiative bu rafet la, parce que fekkoon am na ñaar ñu mel ni yéen di ko def. Xam nga loolu boobaa artistes yi nekk Mbacke Bawol wala ñu nekk ci yeneen diwaan yi sax, bu mu yem Mbacke kese, na yem fi yeneen dëkk yi tamit. Mën na leen génne tamit, parce que boo xoolee am na ay talent kese fi nekk. Mooy loolu, mais ku leen promouvoir ban mën a génn ak yooyu noonu lan dul am quoi, moo tax ñuy nekk ci suuf. Mais il est temps comme yéen ñu mel ne yéen di ñëw génne leen ñu feeñ ci kaw. Loolu acte bu nice la, bu rafet la. Yaa ma gën a am, dama koy saluer à ma part, mooy loolu quoi.
Ok, mais seen rakk, seen frère, seen xarit muy Penda Star Mbow tey teg benn concept bu toll nii, muy concert, invité waa Mbacke Bawol yëpp, tey nga ñëw, loo yëg?
Waaw, affaire bi nice na trop, parce que lii daa mel ne c'est la première fois ma gis ko Mbacke. Benn média bu ñëw teew. Parce que du ma ne musuma ko am na, du ma ne mus fi am de, mais man c'est la première fois ma gis ko fi. Benn média boo xam ne déplacé na ñëw pour xool li booy Mbacke di liggéey. Xam nga ñu mën koo génne ba mën a wasaare ci àdduna bi lépp. Loolu nice na trop, moom moo ko fi njëkk a def, mais affaire bi nice parce que Penda Star tamit, boo xool tamit ku baax la tamit. Parce que ba mu ñëwee fii, ba mu ñëwee nekk Mbacke fii nii, dafa yaatal ñëpp boppam. Mënoon na beru boppam di bee yëfu def yëfu boppam, mais mooy loolu quoi. Mais da koo yaatal parce que li ñu wax rek, aar géej la.
Dëgg la.
Ku nekk da ngay ñëw tibb ci dem, tànk ci dem, mais mënoo ñëw jël géej gi yóbbu ko. Mooy loolu quoi, yaa ma gën a xam.
Mais loo wax ci Double I?
Waaw, Double I maa ngi leen di wax mention spéciale, yaa ma gën a xam, parce que bëgg naa sax su may dem ba def programme tamit wala concert ngeen ñëw lu mel ni ngeen defal ma ko, mooy loolu quoi. Xam nga, parce que affaire bi nice na trop.
Oui, ñoo far, mais kontaan naa ci yow, frère.
Nice, rafet na trop.
Aïcha mu ngi noonu, jaajëfate. Aïcha mu ngi noonu. Ah, ba tey li ñu ko waxee rek, élément Mbacke Bawol yëpp tey la ñuy génne, mooy gaayu kaare yi. Waaw, tey dañu daje rek benn artiste bu mag boo xamante ni bon, à travers Walfadjri ou bien 2S Walfadjri, mu ngi fay dawal benn série boo xamante ni bon, ñëpp a ngi koy suivre. Ah, Aïcha, muy Sarmana, mooy bu Mbacke Bawol, muy sunu grand frère, di sunu gain, di sunu lépp. Frère, maa ngi lay bëggee di la ziar.
Waaw, mon ami, mon frère, maa ngi lay dellu ziar bu baax. Di la jox sa wàccuwaay. Di rafetlu lii nga xam ne yéen a ngi ciy liggéey. Muy acte bu noble la quoi. Acte bu professionnel la.
Dëgg la.
Ndax tey nekkoo leen ci biir di xat-xat loo quoi.
Dëgg la.
Da ngeen di toog fii te message bi fii lay gën a mën a jàllee et alors que ci biir.
Ndeysaan.
Ñu koy rafetlu bu baax a baax, di leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal bu baax ak ça.
Mais ñu gis ni jeune talent yi nekk Mbacke Bawol yëpp say frère lañ, ñi say sœur lañ. Tey ñu gis ni Penda Star Mbow mu xewle bés bu toll nii, nga ñëw accompagner ko. Su ñëw topp seen ginnaaw. Gis naa booba léegi booy bu ñu la gisee dañ lay woo grand, grand, grand. Ma ne waa, mais pourquoi nu mu demee ni affaire yooyu? Mais tey nga ñëw gis sa rakk teg li, loo yëg?
Waa, xam nga dama yëg fierté sama xol. Li ci jiitu mooy musique dafa metti.
Dëgg la.
Rap dafa metti.
Ndeysaan.
Ndaxte yaa ngi dem, mais say parents ñu ngi wax ne kii milieu bi mu nekk baaxul.
Dëgg la.
Yaa ngi ëpp li ngay dégg.
Dëgg la.
Ñu naan musique baaxul, ku bon moo koy def.
Dëgg la.
Et alors tey bu ñëwee sa koñ nga teg fi lu mel nii.
Dëgg la.
Kon dinañ xam ne yow li nga nekk du lu bon.
Dëgg la.
Métier la ci biir métier yi.
Dëgg la.
Comme ni ngay demee jàngi maçon, ki jàng kër, ki jàng leneen.
Dëgg la.
Te yow métier mii ngay def nekkul loo xëy xëy mën ko.
Dëgg la.
Dañ ko jàng.
Dëgg la.
Et alors bu jàngul musique mën a ñëw teg ci kanamu paanaam ñoom ñu def ñu gis.
Dëgg la.
Mënu leen a wax lu leen convaincre.
Dëgg la.
Mais tey lii dafay wane ne yoon wi mu nekk du lu bon, bu baax la.
Dëgg la.
Say frère ñëw nañ, say yaay ñëw nañ, ah, say tons et tout, ñëpp a ngi fi.
Ñëpp, waaw.
Man lii laa manqué man.
Lii nga manqué.
Xam lu ma manqué? Man ma xewle sama yaay ñëw toog.
Ndeysaan.
Ma xewle sama papa ñëw toog.
Ndeysaan.
Kese.
Mais tam dañu dégg ci yow affaire bu garaaw. Digg naa yow yaa téye flambeau Mbacke Bawol. Seen message yu bëri yaa ko war a jàllale. Tey en tant que grand frère, tey lan ngay, ban message ngay lancer say frère ñi nga xam ne ñu ngi ci aar bi?
Waaw, li may lancer jeunes yu Bawol Ak fu mu mën di doon. Art ñetti façon la.
Dëgg la.
Bi nga xam ne boo ci nekkee mu nekkal la. Bi nga xam ne boo ci nekkee mu dem bàyyi la.
Dëgg la.
Bi nga xam ne boo ci nekkee say famille nekk ci.
Dëgg la.
Mu ñett yooyu la.
Incha Allah.
Ki nga xam ne day dundee art. Ki nga xam ne art da koy dundal. Ki nga xam ne nag moom mbub mi la sol kese.
Mbubu art la sol.
Naan artiste la, artiste la.
Dëgg la.
Man li may wax jeunes yi mooy nañu téye. Bañ a yàkkamti.
Dëgg la.
Te xam ne art, li ñuy wax naan da ëmb. Day xëy rek wasin.
Xëy rek wasin, c'est vrai.
Ndax Penda Star ku ko waxoon ne ko lii di nga ko am du ko gëm.
Non, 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 non.
Amul woon yaakaar ne tey sax yow sa jëm bopp boo ko waxoon ne ko dinaa ñëw du ko gëm.
Dëgg la, dëgg la.
Fekk ñëwoo ba teew du ko gëm.
Wallaay. Kon wax la benn affaire. Xaalis bu bëree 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 bëri la dépensé pour ñu jógee Dakar pour ñëw. Ndax gis liggéey bi ñu fay liggéey à travers jeunes artistes yi. Ma bàyyi la nga continuer.
Gis nga xaalis boobu noonu. Du dara.
Dëgg la.
Xam nga lu tax dara?
Dëgg la.
Tey yow yaa ngi fayee ko kase bu ëpp lim la fay.
Dëgg la.
Ñu ngi yaa ngi jot beneen xaalis lu ëpp loo xam ne moom jox na la ko.
Dëgg la.
Fekkee dëgg rek a neex Yàlla.
Dëgg la.
Yëg-yëgu xolu doomu aadama mooy lépp.
Dëgg la, jàppale bi.
Voilà.
Mu ngi noonu.
Tey boo jugul woon pour jàppale ko ci métier mu nekk.
Dëgg la.
Jugoo pour accompagner ko pour ay famille xam ne kii mooy kii.
Dëgg la.
Yow doo ñëw.
Dëgg la.
Ndax suba boo toogee ginnaaw suba Yàlla xam na li muy bind, bind na ko ba pare.
Dëgg la, lu wér, lu wér.
Kon moo tax ma ne la lu mu mën a financer rek.
Dëgg la.
Xol bu rafetam moom ja mu ëpp lépp.
Dëgg la.
Bawol li may dem ci ay programme bariwul de. Moo tax booy fu ñu ma gisee fu ne dañuy am feex.
Mais yow benn affaire laa lay wax. Après nga jël sama numéro ñu dégg ko. Yow dañoo war a yaatal lu bari.
Waaw mais damay jaajëfal sama rakk.
Déggoo, jaajëfal ko bu baax. Damay bañ a fàtte.
Waaw.
Après nga jël link yi ñu déggoo parce que yow géej nga quoi, dama dégg say jëw avant ngay toog fii. Parce que bëri na looy nëbb loo xam ne xam naa ko. Il faut ñu yaatal ko.
Waaw, encore di leen jaajëfal bu baax a baax.
Dëgg la.
Di rafetlu acte bi ngeen ma nangul ma ñëw toog fii di waxtaan ak yéen.
Dëgg la.
Di wax Penda Star yoon bi gudd na.
Dëgg la.
Xat na.
Dëgg la.
Te itam borom xol bu xat mënu ko liggéey.
Non, non, non.
Da ngay yaatal.
Dëgg la.
Nekk nekkale.
Dëgg la.
Jàng jàngale.
Dëgg la.
Jàng ngir xamle.
Dëgg la.
Loolu la yoon bi bind.
Ndeysaan.
Ma di ko wax ne ko man Salmon sa frère. Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Dëgg la.
Di la wax ne kontaan naa.
Dëgg la.
Sama xol sedd na yaag Big Man mi nga xam ne ñoo bokk defaloo lépp.
Ndeysaan.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, di leen nuyuwaat, di leen wax ne seen liggéey bi ngeen nekk.
Dëgg la.
Yàlla na ci suñ borom def barke.
Amiin. Noonu ba tey sunu plateau tey ñu ngi dalal sunu frère muy Birame Faye te ñëpp xam nañ ko, yàgg dégg turam à travers accompagner ay artistes yi nga xamante ne ay artistes yu mag lañ, macha Allah, au niveau de Dakar ak partout sax laa lay wax. Waaw, tey moom lañ dalal suñu plateau, xéewal la fii Mbàkke Bawol la, tey lépp a ngi fi. Waaw, man li ma lay wax frère, ñu ngi lay nuyu avant tout.
Waaw, di leen fay et puis avant tout di rafetlu initiative bi.
Macha Allah.
Parce que bi ma rombee gis Double E mu ñëw andi facette bu bees. Parce que fii ñu nekk ci Mbacké Bawol bëri na ay talent.
Dëgg la.
Tey boo leen ñëwee di dénicher les jeunes talents, di leen jox cadre, plateforme boo xam ne dañuy mën a toog génne talent bi, mais en même temps toog exprimer wu. Parce que ñi si jot a am micro jàkkaarloog télé bëriwul.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc tey boo la defee déplacement ñëw, man damay magnifier loolu.
Dëgg la.
Avant tout, Birame Faye laa tudd, di réalisateur en même temps producteur.
Ok.
Boo xoolee nekkoon naa dans la musique en tant que manager de 2007 à 2016.
Ok.
Bi ma jógee si loolu, ibbi naa label musical tudd BF Management and Consulting au niveau de la Médina.
Inch'Allah.
Pour te dire vrai, j'ai travaillé avec tous les acteurs.
Ok.
En commençant Dip, Ngaaka Blindé, j'ai travaillé avec pas mal d'artistes parce que dañ doon def événementiel. Avec les jumeaux PNJ. On organisait des concerts. Kermesse Cathédrale.
Ok.
Pendant 5 ans, yore nañu organisation.
Macha Allah.
On faisait venir les artistes et tout.
Mais la war a nga ñëw nëbbatu fi?
Waaw, xam nga liggéey moo ma fi andi parce que je suis professeur de lettres espagnoles.
Ok.
Par affectation ñu andi ma fii, ça fait presque 11 ans maa ngi fi en service.
Ok.
Les week-ends je suis à Dakar.
Ok.
Mais comme de maa ngi fi et que andi artiste bi nga xam ne moom mooy def spectacle tey di Penda Donc bi mu ñëwee am bëgg a nekk waykat.
Mooy Penda Star, waaw.
Dafa ñëw seet si ma, ne ma que dama bëgg way ki nga xam ne mooy Gallo Ba.
Ndeysaan.
Gallo Ba di responsable politique fii au niveau de Mbacké.
Ok. Ok.
Bi mu ñëwee wax ma ko, ma ne ko ah, lan nga prévoir def? Mu ne ma bindaguma. Mais quand même j'ai une idée ci li ma bëgg way.
Ndeysaan.
Par la suite je l'ai mis en contact avec Bril.
Ok, Bril Five.
Bril Five foofu laa woo ne ko passe ko parce que man tam dama mës a gëm xale boo xam ne dafa bëgg a percer.
Dëgg la.
Am engagement.
Dëgg la.
Bëgg am fu mu yóbbu boppam.
Ok.
Damay ñëw teg ko ci axe. Boole ko Bril ne ko bon, essaie de voir ensemble.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que mën na la bindal projet, produire la.
Ok.
Après par la suite ci la contacté Bril, ñuy avancé.
Ok.
Mais après aw ma retour.
Dëgg la.
Et quelques mois après, parce que je suis dans la télévision, parce que je suis dans l'audiovisuel.
Ok.
Dama am chaîne de télévision.
Ok.
Après si laay tourné Campagne.
Waaw.
Dajeeg moom muy def spectacle di way ki nga xam ne moom la bëggoon way.
Galoba.
Après, je me suis dit que ne donc elle a pu réaliser son rêve. Donc bi ma déggee dafay def concert, ma ne pourquoi pas ma ñëw soutenir ko.
Mais
encourager ko. Ma ñëw nag yem si yéen.
Waaw.
Ma ne naa profiter de l'occasion.
Ça fait l'occasion.
Voilà, pour encourager leen mais féliciter leen encore.
Macha Allah, macha Allah.
Le chemin est long, mais yéen a ngi si yoon bi quand même.
Dëgg la.
Donc li ngeen di def, c'est quelque chose de très noble.
Dëgg la. Dëgg la.
Je vous encourage.
Ok.
Voilà.
Mais tey mais ñuy am mbégte ah bu baax a baax a baax ci toog yow suñu plateau bi nga xam ne mooy W ah. Mais tey nga gis ñëw fekkee Penda Star ak spectacle bi mu teg tey, loo yëg en tant que doomu Mbàkke Bawol, nekk xale bu ndaw, am idée bu toll nii? Tey loo yëg?
Li ma yëg bëri na. D'abord bokk si ne bokk na si nga nekk jeune, nga am initiative. Donc parce que ça, c'est de l'art. Te kuy def art, donc c'est dañuy wax la créativité. Et que créativité bi dafa am aussi li nga xam ne événementiel si la bokk. Parce que mënoo ne artiste nga, doo def spectacle.
Dëgg la.
Boo du def spectacle, mënoo am public.
Dëgg la.
Fi nga dëkk.
Dëgg la.
Da nga fi imposer d'abord.
Dëgg la.
Avant may ñëw Dakar Double I, nga xam ne su ma ñëwee def émission wala def spectacle, nañ naa ah kii fiefam Mbacké la.
Mbacké la,
parce qu'elle a eu à organiser des événements. Feesal ko, lii dafa fees.
Ouais, del del del.
Et que xale la. Xale la. Donc xale bu commencé premier spectacle, nga andi monde bi. Donc man am naa yaakaar si jeunesse.
Dëgg la.
Pourquoi ma am yaakaar si jeunesse? Parce que lii ñi ñëw di vivre seen art muy musique.
Dëgg la.
Mënoon nañ dem agressé.
Dëgg la.
Mënoon nañ dem jaay shit wala nekk si leneen. Mais defuñu ko, dañ ñëw nekk ci musique bi. Ba jaral la yow nga déplacé wu ñëw teg sa plateau pour juste les accompagner.
Ñëw,
Donc mënuma lu dul magnifier li ñuy def.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di ko rafetlu bu baax.
Mais kontaan nañ ci yow.
On est ensemble.
Noo gisee Double I avant?
Double I, c'est de l'innovation. Parce que man personnellement maa ngi doog a gis lii et que j'ai fait 11 ans ici.
Macha Allah.
Donc su ma gisee lii, rafetlu ko, mënuma lu dul ñaanal leen.
Dëgg la.
Ngeen dem di avancer ba am ay chaînes de télévision un peu partout dans le Sénégal et un peu partout dans le monde.
Amiin, amiin.
En tout cas, je suis très content et je vous souhaite une très bonne continuation.
Amiin, jërëjëf.
Merci.
Kontaan.